Asalaamaaleykum mbokk yi, ñëw naa ci xeex bi may xeex tey nag. Fi may ñëw ci coronavirus bii nga xamante bi moo ngi lëmbaaje Sénégal, ci li ko sos affaire nafiq ak affaire saay-saay, affaire ak affaire politique. Nit jaarale ko si gouvernement bi fi nekk nga xam ne ay saay-saay leen, jaarale ko si loxol Abdoulaye Diouf Sarr bi nga xamante ni moo yor ministre de la santé, ministre bi yor wàllu wér-gi-yaram bi, Abdoulaye Diouf Sarr moo ko jiite. Kon foofu lay ñëw waxtaane ko ak sénégalais yi, sénégalais yi bàyyi ci xel. Ngeen topp ma, ma faram-fàcc vidéo bi ci saay-saay si ci coronavirus bi. Coronavirus bi nag, foo dem si monde bi fi mu toll nii, waxatuñu waxu coronavirus, wàññi ko na fa bu baax a baax a baax a baax a baax. Am na ci foo xamante bi dëkk yoo xamante bi jeex na fa, ña ngay doxi seen soxla, dara amatu fa, parce que xamal nañ ne affaire yi ay affaire naafiq ko lal, affaire saay-saay moo ko lal. Sénégal nag, gouvernement bi ay saay-saay lan, ay naafiq lan. Li tax ma wax ko nag, mbiru coronavirus bii nga xamante bi ñoo ngi koy tawi di ko yokk, saa suñu xëy rek jukki bilan bu baree baree bari ne ñii ñoom coronavirus. Léegi nag dañ cee yokk ay mort. Saa suñu xëyee joxe trois morts, ne trois personnes faatu nañ, wala ñu ne quatre personnes faatu nañ. Liñ ci jublu, tiitloo sénégalais yi, tiitloo sénégalais yi, sénégalais yi fàtte jafe seeni jafe-jafe, ñoom ñu mën a pàccoo alalu askan wi, def ko seeni poos, seeni gafaga. Pétrole Sénégal bee gaz bi nga xamante bi ñoom dañ ko lëmbaaje, dañ ko yàq yàq, pasar pasare nañ ko, signé koy contrat yu ay false. Xaalis bi nga xam dañ ko kiyee, lekk nañ ko, ñoom séddoo nañ ko, sàcc nañ ko. Loolu nag lañ ci jublu pour askan wi fàtte pétrole beeg gaz bi ak seeni jafe-jafe. Kon la ci sénégalais yi bàyyi xel. Loolu tax ñuy yokk coronavirus bi di pour tiital sénégalais yi, mais sénégalais yi faaliwuñ leen, sénégalais yi faaliwuñ leen. Léegi nag na sénégalais yi yeewu, xam ne nguur gi fi nekk ci affaire kàcc ak affaire saay-saay si lañ bëgg a yore Sénégal. Réew mi taxuñ leen a jóg. Li leen tax a jóg pour pàccoo alalu réew mi ak pasar pasare alalu askan wi ak dox ci kaw askan wi ak nax sénégalais ak gëlëmal xelu askan wi. Ba tax na saa suñu xëyee rek danañ xool benn programme buñ mën a tegal sénégalais, sénégalais nekk see wax, sénégalais nekk cee wax, ñi mën a def li ñuy def, ñi mën a def li ñuy def, mën a sàcc, mën a pasar pasare. Gis ngeen temps yi mbiram suuf lañ leen génne, leen génn ay journalistes yoo xam ne ay saay-saay lan. Saar yi Madiambal Diagne mi nga xamante ni xale ko tane ci kër ma, Madiambal Diagne rek li mu wax, lépp lu ma wax rek ci kàcc si la ko teg, affaire naafiq ci lañ moom lañ jël muy wax ci affaire suuf si. Dem nañ ba xam ne loolu doxut, ñi génne Youssou Ndour mu génn di wax dans système bi. Système bi nag dafa am ñuy mbubboo ay système ak système bi, foofu dinaa ci leeral. Am na ñuy mbubboo ne ñoom dañuy xeex système bi, mais yooyu ñooñu dañuy kàcc, waxuñu dëgg. Ci système bi moo leen dundal bañ toll ni ñu toll, ñëw fii di kàcc pour bëgg a nekk président, pour bëgg a dem ci photo ba. Moo tax ñuy sosok di jël ay avance yoo xamante bi société pétrole ñoo leen financé ak ay ONG yoo xamante bi dañuy financé ay góor jigéen ñi ñëw fi pour lëndëmal xelu askan wi, pour dox ci kaw sénégalais yi, pour bëgg a dem ci photo ba, di mbubboo ne ñoom dañoo jub, ca fekk ñoo gën a ay saay-saay lan, ay saay-saay lan. Cheikh Anta Diop lu mu waxaan rek, Cheikh Anta Diop nee na sénégalais boo ko dee wax dëgg danaan kii danoo wor. Am na ay politiciens yoo xam ne ñoo ngi foofu ci Sénégal, nekk politiciens yu dëggu, yu jub. Saa suñu waxee rek ñu ne ah, kii dafa war askan wi, kii dafa sàcc alalu réew mi, daf ñoo wor. Cheikh Anta Diop noonu la ko doon waxee. Ñoom daal ki leen di kàcc lañ naan kii moo wax dëgg, ki leen di wax dëgg ñi naan kii ab sàcc la. Ay opposants yu nekk foofu yoo xam ne boroom xam-xam lañ, boroomi xam-xam lañ, mais saa suñu waxee rek ñu ne ñii ay sàcc lan, kii dafa war askan wi. Cheikh Anta Diop nag si li mu waxan loolu si la bokk. Nee na Sénégal boo ko dee wax dëgg danaan kii dañoo war. Ñoom kiñ xam kii mën a kàcc ak ëppi wax ak ki dàq sos. Kon loolu na ci sénégalais bàyyi xel, kenn mënuñoo nax. Gis ngeen Youssou Ndour génn na, Youssou Ndour génn na naan dañoo war a xeex système bi. Xam na ne sénégalais dañoo neex a nax, dañoo neex a nax. Ci activiste yi fi nekk ñiy wooye seen bopp ay activiste, ay faux activiste leen, ci affaire nafiq si la ñuy dox, affaire kàcc, duñu dara, tekkiwuñu dara.
Kon loolu na ci gaañu bàyyi xel, ñoom lépp lu ñu wax rek ci kàcc si lañ ko teg. Kon na ci Sénégalais bàyyi xel. Kon nag Youssou Ndour loolu muy wax moom gëmu ko, day kàcc rek, dara du si dëgg. Système bi yéen ñoo ñëpp ñu ma gis politiciens yooyu si système bi moo leen dundal ba ngeen nekk foofu bëgg fontoo Sénégalais yi. Mooy ñi naan ay ñoom ñooy xeex système bi ak ñoo fi gën a jub, ay saay-saay di leen xeexal, ñoom ñëpp benn la, ñooy ñii fi nekk rek. Kon loolu na ci Sénégalais yi bàyyi xel. Kon nag Sénégalais yi, nguur gi fi nekk, mbiru coronavirus bi, coronavirus amul Sénégal, mais ñoom bu ñu sañoon coronavirus bi du jeex. Danañ ci occasion defaale occasion pour Banque mondiale yërëm leen, baal leen bor yi nga xam ne leb nañ ko. Leb nañ ko, bi ñu lebee bor yooyu ñoom ñoo ko séddoo, ñoom politiciens yi, ñoom ñoo ko séddoo, ñoom ñoo ko séddoo, sàcc ko. Loolu jublu nañ ko ci, moo tax ñuy joxe ay moor yu bari ak di joxe ki bëgg ñu yërëm leen, baal leen bor yi ak lebal leen xaalis. Loolu lañ ci jublu. Beneen bi pour gars yi fàtte problème mu pétrole bi ak gaz bi ak seeni dut ak jafe-jafe askan wi, bañ a waxate bu ñu waxee ñu naan coronavirus bee tax. Loolu lañ ci jublu. Kon no Sénégalais yeewu, dara amul foofu, dem leen doxi seeni soxla, kaas yi ngeen daan kaas dee leen ko kaas. Loolooy tëgg coronavirus bi jeex na, jeex na. Abdoulaye Diouf Sarr moom ab saay-saay la rek, dañ koo teg foofu rek, tekkiwul dara, tekkiwul dara. Moom war nañoo rëq ndiggam bu yàgg parce que xamul tus, dara xamu ko, dara xamu ko. Abdoulaye Diouf Sarr du dara. Waaw, kon loolu la ñëpp bàyyi xel. Kàcc rek la ñuy def, kàcc kese kese kese. Politique see daal boo nekkoon noo sant mu ne la fenkat bi laa sant, fet kàcckat bi moom laa sant. Kon loolu na ñëpp bàyyi xel. Kon mbokk yi, loolu la indi ci coronavirus bi ak ci politiciens yi nga xam ne ay saay-saay la, ñoo bëgg a dox ci kaw askan wi, bëgg a dox ci kaw askan wi ñoom politiciens yi. Waaw, kon coronavirus bii affaire naafiq ñi ngeen di jox gisee ñi naan dañoo faatoog 3 faatu nañ 4 ak di yokk, kàcc rek la ñuy def ak camp kii def camp yi di joxe camp yoo xamante ni buñ xëy naan camp nangam am na fa Pikine 2, Guédiawaye 3, Touba 4, Ziguinchor 1, Ndar 1, di kàcc yi dem rek. Yooyu yëpp dañuy dox ci kaw askan wi rek, kàcc rek. Kon bu leen Sénégalais yi faale, kàcc rek la ñuy def, duñu tus. Waaw, kon mbokk yi loolu la andi di jeexale ci faux activiste yi saay-saay si seeni wax sax man waxuma ko woon parce que ñooñu rëq nañ seen digg bu yàgg, ñoom waxuñu seeni wax. Kon léegi ci foofu laay jeexale rek di leen wax ne waxal naa leen ko ne leen Akhenaton ab franc-maçon la, ab góor jigéen la. Léegi leer na leen naññi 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 ne Akhenaton ab saay-saay la, ab góor jigéen la, franc-maçon la. Gis ngeen li moom gën na dëggal ab franc-maçon, gën na koo dëggal ab franc-maçon ak franc-maçon audio boobu mu def gën naa dëggal ab franc-maçon ne moom ab franc-maçon la. Kon loolu la ci gaañ a bàyyi xel. Ousmane Dramé paa boo xamante bi la tekkiwul dara si àddina, dafa indi gré ba yàqu, amul dara. Xol ba mooy bañ nag moo tax amul dara. Muy mu ñëw ne ab activiste la cet du tekkiwul dara. Bu ñu waxee mu naan Sékou Touré day ak Cheikh Anta day kàcc rek, moom daa xam Cheikh Anta, daa xam Cheikh Anta Diop ak naan Thomas Sankara. Da ngaa xam ñooñu yow li ngay xeex daawuñu ko xeex, ñooñu dëgg lan daan xeex ak bañ. Yéen nag du ngeen ay bañkat. Franc-maçon yi ak góor jigéen ñi ñoo nekk seen gannaaw di leen financé, di leen financé pour ngeen tas Afrique. Mais tuuti ngeen tas Afrique parce que yéen du ngeen tekkiwu leen tous. Kon Père Ousmane Dramé ab saay-saay la, ab naafiq la, tekkiwul dara, nitu safara la. Ousmane Tounkara moom ñëpp ko xam ne ay dil si dil si lay dox, ab sàcc la, ab naafiq la, ab naafiq la, xaje ko tane ci kër, lépp lu ma wax rek ci kàcc si la ko teg. Ñeneen ñi tees da nga waxuma seeni wax, ñooñu tekkiwuñu dara, ñooñu ay dof yoo xamante bi dañoo tëbee ci làng ga rek ñëw dégg réewam dañuy xeexal Sénégal rek ñu topp ca. Jànguñu, jonguñu, mënuñoo bind seen tur, mënuñoo liir, xamuñ dara, ay dof yu tëbee ci làng ga lan rek. Kon ñooñu waxuma seeni wax. Bu ñu waxee nag ñu naan sénégalais yi dañoo yeewut, sénégalais yi ay dof lan. Damay jox sénégalais yi exemple rek, dof yi si mbedd mi bu ñu gisee nit ñi dañ naan ñii de dañoo dof, ay dof lan. Kon suñ borom moo bind noonu àddina, dof bu dof dof bu gisee kii naan kii de dof la. Kon looloo dal activiste yooyu, ñoom dañoo boo leen xool ñoom ñooy dof yi. Parce que li tax ma ne ñoom ay dof lan, ñoom Jànguñu, jonguñu, li ñuy wax xamuñ ci dara. Dañuy dégg ma riirandoo rek, dañuy wax ba mu yàgg ñu kàcculoo seen bopp. Te nit day kàcc ba pare di gëm ay kàccam, nit day fen ba pare di gëm ay fenam. Looloo daal activiste yooyu saay-saay soos. Kon ñoo ay ñoom Lamine ak dof yooyu rek, waaw, dof yooyu saay-saay soos nga xam tekkiwuñu dara. Dof ba dopparal ñëw fi bëgg a xas, di xas sénégalais. Yéen sénégalais yi soxlawul soxla Séné dalli sénégalais yi rek ñoo leen gën, dalli sénégalais yi rek ñoo leen gën. Fu ñu jaar ba jàll rek, buñ tubbee ñooñu moo leen gën, duñ seen dara, ñoo leen gën. Kon loolu na ci bàyyi bàyyi xel. Waaw, Morgan maa ngi ko gis muy wax rek, moo ngi wax rek. Morgan moo ngi wax rek, moo ngi wax rek, nit ñi di ko seetaan, moo ngi wax rek. Morgan bës lay wut, bës lay wut, parce que Morgan nekk na ci waa Y'en a marre, ay góor jigéen di ko financé. Góor jigéen yi ñoo daan financé waa Y'en a marre. Ñu dem ba mu yàgg waa Y'en a marre dàq leen foofu. Morgan nekk foofu di taxawaalu ba mu yàgg mu ñëw fi bëgg a fontoo Sénégalais. Valence Espagne gii la nekkan, Valence la nekkan, tekkiwu fa woon dara. Waaw, temps yi nag maa ngi ko gis muy wax rek, di kaas rek. Bu ñu waxee muy dal ci kaw Sénégalais yi. Yow Sénégalais yi bëgguñu la mbendaan. Morgan, lépp li nga wax ay kàcc la, wax dara doo ko wax. Yow rek yaay wax dëgg, yow yaay wax dëgg. Xanaa loolu mooy yow yaay kàcc. Yow Sénégal ni mu toll, yow rek yaa fay wax dëgg yow, wala yow yaa gën a yeewu ci Sénégal? Yow loolu nga jàppee sa bopp. Kon loolu moo lay war a xamal yow da ngay fen ba pare di gëmloo sa bopp ne yow li ngay wax dëgg la. Nit day kàcc ba pare di gëmloo, di gëm ay kàccam. Kon looloo daal Morgan xol bi mooy ban, xol bi mooy ban, mooy bañ, dafa soxor, dafa iñaan, dafa soxor. Ku soxor la, ku bon la. Morgan du tekkiw tus. Kër gi la nekkan di rab, kër gi ay kër gi lañ nekkan di rab. Mosuñoo rab kaset bu dox, mosuñoo rab kaset bu dox. Ay saay-saay lan rek. Rappeurs yi dëgg-dëgg xam nañ leen, Dari Big Son, ay xumaan, ñoom Rapadio, Daara ji, Marabu bu kees, Fata, Abdul Fata, Gaston, bari rappeurs yaa ngi noonu, bari na, kenn mënu leen bi Petit Blackson, bari nañ, ñoom Diga Awadi, bari na. Rappeurs yi Sénégal yi bari na. MC bi nga xam ne moo njëkk a génn rap ci Sénégal, doomi Serigne Abbas Sall. Waaw, rappeurs yaa ngi noonu. Mais ay ñoom Morgan yi nekk fii di tararari wi, duñu tekkiwuñu dara. Kër gi lañ nekkan, ñoom ñooy waa Y'en a marre yooyu rek. Foo malaat góor jigéen yi leen di financé. Dañoo dem ba bañ dàq Morgan foofu nag, mu ñëw fi bëgg a fontoo Sénégalais yi. Kon loolu na ci Sénégalais yi bàyyi xel. Gis naa benn jigéen buy dem di attaqué ji, bu dem di attaqué ji Joor. Am mbaam laa koy wax sax, am mbaam. Kooku ni mu toll, koo xam dafa xawma lu muy lekk, ni mu toll, kooku am mbaam xawma aw nag. Muy dem di attaqué Joor bam de ca moom, bam demee ba àgg nag, ñi mu def dara, mais dafa nekk di ubbi làmmiñam di wax naan Joor, di wax di wax. Ah, yow Joor du sa morom, du sa mappandoo. Ñi nekk fii di wax Joor, Joor du seen morom, du seen mappandoo. Joor daldi Joor moo leen gën, parce que Joor, li tax ma ne daldi Joor moo leen gën, Joor bëgg na sénégalais yi. Li tax ma ne bëgg na sénégalais yi, jëkkëru sénégalais la yor. Kon bu xeexalee Sénégal, daa war a xeexal Sénégal, bu ko xeexalu da ko war a xeexal. Kon Joor am na droit xeexal Sénégal. Ñii nekk fii di wax nag, Joor a leen gën, Joor a leen gën ci juddu, moo leen gën ndey, moo leen gën baay. Li tax moo ko ñoom jëkkëri tubaab lañ yor yoo xam tekkiwuñu dara, ay baay yor yu màggat. Joor jëkkëru sénégalais la yor, ab xale jëkkëru sénégalais la yor. Kon wane na bëgg na sénégalais yi, bëgg na cosaanam. Ñee nag ay saay-saay lan yor sa pa màggata tubaab bu koo xamante bi dafa sida, ngeen ñëw fii naan da ngeen di xeexal Sénégal. Yéen Joor du seen morom, du seen mappandoo, daldi Joor rek moo leen gën. Kon mbaam ma daan attaqué Joor, ah, Joor da ko war na yóbbu police, ñu dugal ko ci kaso bi, parce que dem ba kër nit di ko attaqué ji, ah, ba bëgg a attaqué doomam, ah, ab saay-saay yoo xam ne màggati tubaab lañ yor fi bëgg a fontoo Sénégalais yi, caga ju tekkiwul dara nekk fi bëgg a fontoo Sénégalais yi. Mooy jeeg jeeg jooju rek. Jigéen ñi ne ñoom ñooy xeexal Sénégal, jigéen ñooñu xeexalu leen Sénégal, Joor mooy xeexal Sénégal.
Parce que Dior jëkkëru sénégalais la yor. Yéen nag ay màggati tubaab ngeen yor, ay bàyyi yore yoo xam ne màggat yu tekkiw tous ñëw fii ne bëggu leen sénégalais yi. Bu ngeen bëggan sénégalais yi, da ngeen am ci sénégalais yi jëkkër, mais amu leen ci sénégalais yi. Ba pare ñëw na yéenay xeexal Sénégal. Dem leen xeexali seen màggati tubaab yooyu. Kon loolu laa leen di wax, mbokk yi, loolu andi. Kon mbokk yi, jërëjëfati Serigne Touba, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Dañuy xeex di dem rek, kenn mënta tax ba duñu xeex.